Gendarmerie bu Foire, xaw ma bu Yoff, su ma jumul Foire la sax. Laaj bi ñu samp nag, Ngoné, moom mooy waajooju ndax dañu ko yónni pour mu yàq Matar Diop suba teel. Yónni bi am na ñu naan ci waa showbiz bi la jógee, ñi naan ci nangam ay noonam la. Loolu ban jàngat nga ci am? Loolu rëy na de, jël drogue bu dugal ko kër Ngoné ngir pour lan?
Ah, loolu yéeme na de, Jaañ Naar, lu mel na drogue.
Te xam naa mission bi moo doonoon waa ji bu ko dugalee pare daa war a génn woo ñooñu ne leen dugal naa ko léegi, woo leen police ne Matar day jaay drogue.
Ba placé ko fenn.
Ay awaay homme qui es-tu?
Yéeme. Yéeme na de, parce que ñu bëri tey ci showbiz bi nii lañ leen di taqale wala ñu indil leen problème. Mais kër Matar Diop Subatel, dama yaakaar ne nit ku toll ne Matar Diop Subatel, xanaa këram doo ñëw nii brusquement ñëw rek dugg.
Moo tax ñu jàpp ko di.
Waaw, nan la def? Moom jotul dugg wala ci bunt bi la yam?
Ci bunt bi daal lañ ko dugal ci oto bi, xaw ma nag dugg na am déet, waaye ñu ngi ko dugal ci benn oto di ko sifaay, xaw nañ koo sifaay sax.
Parce que xam naa ne soo amul rendez-vous kër ku mel ne Matar Diop Subatel, munoo jël brusquement bëgg ñëw ne da ngay dugg noonu ci këram pour jël placer dara. Parce que loolu dafay yóbbewaat ci nitu ñi nga xam ne ñooy nitu showbiz yi. Ñu mën a bàyyi seen xel bu baax a baax a baax, parce que koo gis am nga ay noon, am nga ay soppe, surtout ay fréquentation yu bari yoo xam ne ay nit dañ lay fréquenter. Ndax ku mel ne Matar Diop Subatel, nga xam ne na baaxkat la, macha Allah, muy def lu baax ci réew mi, di liggéey liggéey bu am solo, di jàppale artistes yeeg lu ne. Gis nañu lu bari lu muy def ci réew mi. Xam nga ku mel noonu du n'importe qui warul jóg rek mën a dugg këram ba indil ko ay tolof tolof yi.
Dugg këram.
Tey bu yeggoon biir këram, mën na am ay noonam, ay jege ñaaleem, parce que nit ki rek liñ naan jege bu tax a doon xarit, nit ndox du togg jën. Tey ku ko gën a jege jege dëgg mën naa ñëw tante li nga xam ne mooy loolu pour yàq ko wala kole ko li nga xam ne moom mooy motif. Waaye dañuy ñaan rek, comme que dossier bi dafa yegg ci wàllum yoon, Yàlla na ci Yàlla def rek saafara, ñu leeral ko nag bu baax a baax, ndax ki naroon def ñaawteef bu mel nii, ndax lii bu jotoon dëggu biir këram, ndax ku dul Matar sax tey ji war nga cee mën a maytu fréquentation ak duggal ko génn, parce que nii la ñuy def tey ba sànq nit.
Basiru doo bàyyi ngir Yàlla.
Tey jii nit mën naa gis xaritoog jaaññaar wala xaritoog jumboori, gis mi ngi doxal di avancer, tey ji ay noonam di ko kale wala indil ko loo xam ne ay gàllankoor. Tey ñu bëri ñu naan dañ leen jàpp ci faux billet, dañu jàpp seen kër dorog nangam ak nangam, mën nañoo fekk tegal leen loo xam ne ñoom du ñu xam nu affaire bi def ba yegg fa. Kon ñi ngi ñaan rek, kon affaire bi jotul sax yegg ba ñoom jàpp nañ leen, Yàlla na ci yoon def rek li nga xam ne mooy lu war, ñu xool ko, gëstu ko bu baax a baax rek ba xam affaire bi fan la jóge.
Jimbori, nit dugg kër Matar Diop suba teel ngir yàq ko. Ñii ne leen dañ koo yónni, ñi ko yónni ci showbiz bi lañ bokk. Ay xalaat la rek yu jëlee ci jógee ci réseaux sociaux bi, parce que nit ku jékku-jékki dugg kër Jimbori ngir dugal fa dorog ngir yàq Jimbori, te ki ngay yàq amaana am na ñu muy jëriñ. Bi nga gisee vidéo yooyu, waa ji ñu jàpp ko di ko patam patamee ci oto beeg, jël carte d'identité photo ko yóbbu ko police ak Matar Diop ni mu mel ci réew mi ak yi muy def yépp, nit bëgg a dugg këram pour bàyyi fa drogue. Bu fa bàyyee drogue nag, est-ce que du day génn wax woo police ne Matar da jaay drogue pour ñu jàpp Matar? Ban jàngat nga am ci loolu?
Xam nga tey boo nee nit dafa jël benn lu mel ni drogue, mu yóbbu ko kër Matar Diop suba teel, mu teg ko, mu bëgg ko teg ci kër gi.
Drogue, waaw.
Léegi ban intention la waa ji doon bëgg a tegee affaire bi?
Ok.
Ndax daf ko fa doon teg wala ndax da ko doon yor génn demaale ak moom?
Waaw, ñaaw loolu tamit, waaw.
Waxal, dañ ne waa ji dafa dugg kër Matar Diop suba teel, mu yor drogue. Léegi bi waa ji duggee kër Matar Diop suba teel yor drogue, kan moo ko gis? Kan ku ko gis?
Waaw, ku ko gis. Waaw, loolu tamit waroon nañ ko wax ñoom it.
Waxal.
Noonu la ñoo leeral yooyu yëpp, waaw.
Xam nga tey affaire bi dafa xaw a lëndëm, parce que tey dañ ne waa ji dafa dugg kër Matar Diop suba teel yor drogue.
Lëndëm na nag, waaw.
Léegi tey boo ma nee waa ji dafa dugg kër Matar Diop suba teel yor drogue, léegi xam nga lan laa mën a wax nii ci duggum kër gi yor drogue bi laa mën a wax.
Waaw.
Mais tey bu fekkoon ne ci génn kër gi bàyyi fa drogue bi,
Ñu doogay, waaw.
Ñu ne dañ ko yónni.
léegi ci duggum ci biir kër gi yor fa drogue bi, yaa ngi dégg. Léegi kan mooy xaritu waa ji ak kan moo tax ba mu romb? Te parce que bi muy ñëw ci kër gi romb na ay bunti bunt, romb nay kër, rombul àll rek dugg ci kër gi.
Kan la àndal dugg fa?
Waa kan la àndal dugg fa ak kan la xam ba ñëw fa?
Ba ñëw fa. Yooyu yëpp ay laaj la.
Ok, am na wala amut?
Waaw.
Léegi kan mooy xaritam foofu ci biir kër gi?
Waaw, loolu tamit.
Kan lay seet si? Am na wala amut?
Am na, waaw.
Du dëgg. Léegi bu fekkoon ni Yàlla dafa def yéen li ngeen di wax nii, waa ji jël intention boobu, parce que dañ ne da ngeen ne waa ji dugg kër Matar Diop suba teel pour bàyyi fa drogue bi pour yàq Matar. Waa ji yàqagul Matar parce que bàyyeewu ko fa.
Waaw.
Même su ko fa bàyyee, ma wax la dara, moo tax suñ justice ñun War nañ ko gën a defaraat. Parce que tey bu fekkee defar nañ justice bi dëgg, ñun ñu defaru suñu biir. Jaañnaar ma bàyyi drogue kër Jaañnaar taxul Jaañnaar di jaaykatu drogue. Parce que bëri na ay nit yoo leen yàqule ci yii. Parce que yéen dafa mel ni ni àdduna di doxee, àdduna dafa leen fee bàyyi. Àdduna bàyyi do àdduna ni muy doxee, bàyyi gi mu fi bàyyi Sénégal, xam nga lan la? Koo bëgg a taxal taxal ko. Est-ce que noonu la? Léegi technologique rek dafa dépassé ay taxalaate taxal nit. Am na wala amut? Du dëgg. Léegi waa ji, comme ni ngeen wax léegi, nañ ñëw ci gént bi quoi. Gént bi ngeen di wax nii, xam nga tey boo nee bu fa dafa naroon bàyyi saag bi pour ñu tuumal Matar Diop suba teel. Loolu mooy gént. Léegi ma waxtaan ak yow ci gént gi.
Mais Waaw.
Parce que amul. Amul, amagul.
Mais bu dee bad buzz la nag. Par exemple ñu ne Sidi Diop mooy génne clip pour yeete ci nit nu muy yàqee nit ak yooyu.
Waaw. Non.
Waaw, suba teel dañoo garaaw de.
Bad buzz ba ci
Xam nga.
Mën na doon loo xam ne clip la.
Waaw.
Ñu génne loolu.
Affaire bi daal.
Bad buzz ba ci drogue.
Ah, mais Sidi Diop mën na ni day woy dorog wala yàq nit.
Waaw.
Mën na woy ni damay woy ko nit ñi yàqee nit. Sujet bi mu doon ni ah booy attention.
Waaw.
Xelaat leen.
Ok, xam nga tey su fekkee bad buzz la.
Yéeme na.
Waaw.
Yaa ngi dégg, kooku moom leneen la, mais dama ne mun parce que da nga ma laaj, ma ne la mun naa waxtaan ak yow ci gént gi. Li ngeen di wax ni ay gént la.
Waaw, d'accord.
Mun naa waxtaan ci gént de. Parce que fu mu toll nii, xam nga ban waxtaan nga mën a wax nii te yam fa. Bu dee waxtaan wu maandu la, mooy nga wax ci dugalu saag bi rek, dugalum drogue bi, mën nga si waxtaan quoi. Yaa ngi dégg. Te ba pare tey wax dëgg Yàlla, xam nga tey nit bu demee foofu kër Matar, kër Matar kër la boo xam ni defe naa ñëpp a fay ñëw.
Waaw.
Ñu jaaxleeg ñi muy liggéeyandool ak yëpp, xaalisam la yor di financer, di jàppale ay nit. Nangam nangam yu kenn xamut, dégg nga. Kon bu fekkente ne intention boobu nit ki daf ko jël pour def ko. Ki ko war a def, buñ doon dem bay def loolu ci gént gi laa wax de, yaa ngi dégg, ku ko war a jege lay doon mu def ko ko wala nangam nangam. Te loolu sax taxul mu taqal Matar, parce que man Matar musuma ko gis, mais xam naa ni, yaa ngi dégg, vraiment loolu comme moom miin na Amérique ña, loolu pour nit defal ko ko day jafe, wax dëgg Yàlla. Xam nga tamit waxtaan daal, buñ dee waxati wax yu kii nii, dañoo wax bi dafa war a téegalu ba pare doog a ñëw ci taabal ji quoi, pour mu neex a waxe.
Waaw, parce que Téegaloogul de.
Oui. Waaw, parce que damaa indi sama saak.
Mën na doon dañ ne Jàpp nañ ko rek yóbbu.
Waa, damaa indi sama saak, mais saak bi bàyyiwuma ko fa. Damaa indi sama saak, ngeen boole ma ak sama saak poñe.
Waaw.
Du noonu. Kon ba tey saak bi sama saak la, nekkatul saagu kenn. Léegi lu tax mënuñu woon indi turu waa ji ne dafa am benn waay bu ñu jàpp ci buntu këru diw, mu yore nangam ak nangam, nit ñi léegi ñu ngi yor drogue di ko yóbbu ci kër yi. Foofu moo doon wax ji pour mu yeete.
D'accord. En tout cas kaa baa ngi noonu gën a fës si réseaux sociaux yi lool.
Wax dëgg.
Ay jàpp naa ni man personnellement, man nag sama xalaat la, man Diagne Naar, mën naa jàpp ni clip la bu Sidi Diop di waaj, ñu génne extrait vidéo boobu noonu pour jaay clip bi. Sama foog la rek. Damaa foog, waaw.
Mais Sidi Diop
Mën naa am tamit dëgg la, mën naa am affaire bi dëgg la, mais man si qu'un animateur di xalaat, mën naa jàpp ni marketing communication la bu ñuy def. Sidi Diop mooy waaj a génne benn woy bu tudd yàqante wala yu mel noonu.
Wala Dorog, waaw, ba tey mën naa nekk.
Waaw, wala Dorog, waaw, yooyu noonu.
Parce que jàpp ñu ko, fekk ñu ko sur les faits, mu jël ko teg ko ci kër
Waaj daal gis nañ ko ci oto ñu koy patam patamee rek naan moom laa di vidéo. Xam nga loolu mën na doon clip. Gis nañ ci Wally Seck.
Ndeysaan, bad buzz yi nag tax na ba nga xam ne léegi nit buy waxati dëgg sax du ko gëm tam.
Gis nga Bàyyi leen bad buzz.
Nañ arrêté. Barki Dembo Ndiaye, nit ki fay na fi 500 000 pour ñu saaga ndayam.
Pour ñu saaga ndayam.
Nañ waxante dëgg.
Ay waay, 500 000.
500 000 francs saagal sama yaay.
Saagal sama yaay.
Loo wax ma jël.
Ay Waaye loolu dox na de woon téeméer def ni gars yi.
Nu ma gën a safee ma jël. Nañ waxante dëgg. Bad buzz tamit ba ci lan?
Ah, fii de moom
Ñu saagal la waxal.